La feesee dell. Saa ñu ko gisee ci télé bi dañuy kontaan. Tey nag mu ñëw ndekki ak ñun pour présenter ñu loo xamee ni projet la. Ñii tuddee ko cover, ñi ci des tuddee ko woy wu mu génnee. Alors boo nee Ndiaye, mais c'est le seul animateur bu nekk ci télé bi te kenn xamul turam, Ndiaye rek ngay wax. Léegi dañuy obligé naan Ndiaye comédien wala Ndiaye bu Kouthia pour que nit ñi mën a xam ban Ndiaye la.
Ban Njaay la.
Pourtant li may wax ni mooy problème bu ñëpp.
Dëgg la.
Parce que da ngay ñëw ci Pape Doudou ne ko suba Ndiaye la ñuy invité, mais du xam ban Ndiaye la. Donc da ngay obligé soit ne ko Ndiaye comédien wala Ndiaye bu Kouthia. Xaw ma lu tax loolu, pourquoi mu woowee boppam Ndiaye?
Ah, c'est vrai de.
Xam nga yooyu itam baaxul.
Am na Njaay Pire.
Kuy Ndiaye Piré?
Ah, yaa ko tuddee Njaay Pire.
Man mii musuma ko tuddee Ndiaye Piré.
Yow la doon laaj.
Léegi moom moo ñuy fekk si ci plateau bi, moom Ndiaye, en même temps ñu déccouvrir li mu ñu indil.
Gitan, j'ai rêvé enfant de vivre libre comme un gitan. Je voyais de plats de sable noir recouvrir des cheveux jaunes. Et j'ai dessiné dans mes cahiers des sentiers secrets, des montagnes d'espace. Gitan, quand plus tard j'apprenais mes premiers accords de guitare, sur les routes je partais sans regard, j'arrive tout au paysage où j'ai suivi les gens des voyages dans le caravane, au son des viandes de cigares. Vivre ma vie comme un gitan, avec la musique dans le sang, et pour l'amour de ma dans la peau, qu'une seule femme à la fois. Vivre ma vie comme un gitan, vivre ma vie comme je l'entends, avoir la liberté pour drapeau, sans foi ni loi pour credo. Gitan, je le suis et le respect les temps de mes vivants. Mes guitares sont d'Amérique, mes paysages de grands espaces blancs. Et je vous seul dans ma caravane, à l'éternel exil, dans la jungle des villes. Vivre ma vie comme un gitan, avec la musique dans le sang, et pour l'amour de ma drapeau, qu'une seule femme à la fois. Vivre ma vie comme un gitan, vivre ma vie comme je l'entends, avoir la liberté pour drapeau, sans foi ni loi pour credo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vivre ma vie comme un gitan, vivre ma vie comme je l'entends, avoir la liberté pour drapeau, sans foi ni loi pour credo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Vivre ma vie comme un gitan, gagner ma vie de l'air du temps, avoir la liberté pour drapeau, sans foi ni loi pour credo.
Ndeysaan, neex na.
Ah, il a une belle voix. Même la personne bi muy incarné.
Ouais, bravo.
Merci, merci.
Woy bu neex la.
Ah oui, et puis woy bu métti la.
Ah ouais.
Parce que woy bu bëri ay niveau la yoo xamante ne dam gis nga ko à la fin octave yi.
Lii mooy talent en fait, lii mooy talent.
C'est du talent au-delà même de la comédie bi muy def, c'est un chanteur artiste la. Tey li mu am ci conf bi mën na woy ci registre bu ko neex. Parce que registre bi registre la boo xamante ne du rek neex baat. Dafa laaj dégg goo xamante ne nga am mën a adapter sa voix ci loolu. D'abord loolu koy wax sax d'ailleurs, quand tu vas dans les grandes écoles de musique, da lay wax ne la les plus grands chanteurs, c'est ceux qui peuvent imiter tout le monde. Ñooñu ñooy woykat yi mag yi. Donc loolu nag, macha Allah, mi ngi ci yow aussi. Et puis au-delà de ta voix, tu as une capacité d'imiter tous les grands chanteurs. Tu es une star et franchement, man je
Ouais.
Bravo.
te souhaite, voilà, bravo quoi. J'ai envie de te voir sur d'autres horizons quoi. Bëgg naa la gis ci yeneen jàpp quoi, parce que xam naa ne mi ngi ci moom.
Bah oui, parce que lii yëfi international la, woyu Garou bi yomb la woy.
Ah oui. Yow mais et octave kese la, c'est commencé déjà grave, waaye ñëw déjà en mineur, après di yëg ndànk transition ba dem ba commencé laale octave.
Ouais. Après mu ternaire jékki-jékki binaire.
The Voice in the place.
Non, c'est quand même fort.
C'est grave, ah.
Et puis dafa am loo xamante ne moom dama koy seetlu aussi ci wayam.
Oui.
Il chante sans difficulté.
Ouais. Bu woyee Youssou Ndour nga jël, bu woyee Xaar nga jël, bu woyee Garou nga jël, bu woyee keneen ak keneen nga jël, c'est chouette.
Loolu nag Xaar Mbay, Céline, bu woyee Michael Jackson, James Brown, il a tellement de trucs dans ses cordes que finalement tu as juste envie de lui dire c'est pas yàlla na ko yàlla def miracle am.
Ouais. Ba poser ko question nga may ko mu nuyoo nag.
Waaw, mais après, waaw, mais da nga may bàyyi d'abord ma defar ngembal
Nuyu ko nag.
Ma introduire ko.
koog bi ba pare.
Waaw, nuyu ko nag.
Après nag soog ko dalal nag sama gan bi,
Yéen nga doo génn ci
Nuyu ko nag.
xanaa nag danaa ko waxal lu baax.
affaire ngemb yi.
Ii.
Ngemb bi du ma ko bàyyi ndax ngemb bi daa baax.
Waa baax na.
Nuyu ko nag.
Donc en tout cas Ndiaye, on est très content. Gis nañ cover bi nga def. Am na ay way yu bëri yooyu interprété yu ma ci xam, mais buñ la bàyyi nga nuyoo, pourquoi nga def ce choix ci gitan bi nga xamante ne moom la Garou way?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi nekk ci plateau bi. Mamadou Ndiaye, Bijou, di nuyu Pape Cheikh, bàyyiwuma kenn, Guéra Guèye, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay.
Waa lii dama ko bëgg ndax nit ki bala ngaa def benn ah yaay waay bàyyi li ngay wax, waay fii ñëpp laa jubal, ñëpp samay xarit lañu.
Ah yow sewal nga Sophie di. Xanaa jiboowu leen.
Dama toog yàgg koo déglu nag, mu neex ma lool. Wax dëgg yàlla, ma natt sama baat, xam ni dinaa mën a jël kam baatam, waaye ma wala ma xaw a def lu ni mel. Ma ne ah, naa ko essayé rek. Xam nga mbiri moom day jékki-jékki rek, liñ naan du ëmb, day xëy rek wasin. Noonu daal la demee. Noonu ma dem studio, wax dëgg yàlla, ci studio Pape Doudou, def ko fa. Ibou Fall moo ko doon arrangé nii Racine. Xam nga rek boo amee ñu jàpp ci say mbagg, gars yi jàpp ci waa TFM yi.
Gars yi jàpp ci quoi.
Sama kër laay wax sax.
Mais on a vu que imitation léegi ñu bëri ñu ngi koy def ci àdduna bi yëpp, ah.
Koma.
Di ci organiser ay non imitation.
Non, imitation.
Bàyyi ma, bàyyi leen di ma weddi.
Pardon.
Du ma waxantu.
Jégalu. Pape jégalu. Pape ñoo ngi jégalu.
Voilà, donc ay nit yoo xam ni dañuy def imitation ba di jouer ay spectacle yoo xamante ni 100% imitation lay nekk.
Nit kooku la.
Est-ce que ça veut dire que ci yoon boobu nga nekk nii?
Effectivement Pape, ci yoon boobu laa nekk. Kenn essayé gu ko, waaye képp ku ko njëkk essayé di nga dégg dëgg, ndax dinaa la defal ay variété yu bari ba pare comédie la nga reetaan ba doyal. Xam nga li gën a neex ci soirée, nit ki di la wëyal, di la waxtaanal, ngay ree, di déglu musique. Maanaam ci yoon boobu daal laa bëgg a tegu, incha allah.
Mais fan la la idée bi duggee nga ne bon maintenant dem ci, voilà, ci lii lay dem, alors que bi ngay tàmbali ñëpp dañ gisoon bon dans une comédie pure et dure hein, mais nga jékki si yàgg ñu gis ngay am beneen ouverture.
Je vais me lancer.
Fan la idée boobu dikkee nga ne daal je pense que ne bii mooy yoon bi?
Waaw, ci nit ñi baax ñi rek, ku mel ni yow, ku mel ni Pape Cheikh, dañuy toog daan ne yàlla may na la loo xamante ne nii daanaka booy seet ñi mu ko may bariwul. Exploité ci loolu te nit dama ne jàpp ni doo yem ci benn mbir rek. Bu la yàlla mayee leen li te nga sant ni yàlla may la ko, essayel ca loola na ubbeeku.
Ubbeeku.
Loolu daal laa ci jublu, moo tax ma def lii.
Mais gis, bon, j'espère que du yem fii rek, du yem ci Garo bi, dina am yeneen chanson yi nga xamante ni yaa ngi leen di fa waajal pour ñeneen ñi nga xam pour
Waaw, am na.
Am na benn
gars yi découvrir.
Oui, parce que imitation yombul, nga am
bu ma joxoon.
Waa yombul.
plusieurs voix wu nit ci yow kese, ci sa benn voix nga am voix wu Garou, am voix wu Xaar Mbay, am voix wu Céline Dion, am voix wu Youssou Ndour.
Nit
Boo ci reprendre, boo ko dégloo, da ngay foog ni artiste boobu noonu mooy woy. Loolu c'est un talent, te liggéey boobu sax moo gën a metti que ko am benn baatam rek ak benn style am.
Effectivement, am na ci benn bu ma jotoon joxoon Pape Doudou. Xaw ma ndax mu ngi ci tonton magam déet.
Mu ngi ci machine bi.
Te
ma nga fa
Je pense que mën nañ ko déglu. Boobu kan la?
boobu beneen la.
Ah bon?
bu bees.
Boobu surprise la, na ko tonton mag teg nga déglu.
Aïcha, kon on va écouter ça le temps ñu préparer ko. Ñu Préparé ko ci kaw Pape Doudou rek leen loolu comme ça ñu déglu ko.
Ouais.
Donc ci imitation bi nii ngay yam, am na ay projet, am na loo prévoir pour nit ñi gën a mën a xamanti kook li nga xamante ni yaa ngi koy def ci imitation?
Effectivement, ndax ku jéggaani booba sa dëkk daa tëggul. Te sunu réew mi fii, il faut que ma ñamal leen loo xamante ni nii am na benn bu jotoon a génn sax. Mais defuguma clip bi. Te tasagul. Ndax bi daaw jotoon nga ma cee lancé tuuti. Mooy bi xalam bi xalam ba ànd. Mooy bi ma naan nit ku ne warute jombale boppam lu baax, kër yu rafet yeeg oto yu rafet yi ngir nit ñi rekk laa.
Cheikh Amar.
Waaw.
Boobu génne woon naa ko, tey mu ngi ci yoon. Dinaa dooral Afrique, dooral Sénégal, dooral tubaab yi ak anglais yi.
Ah, man en fait beneen bi ma bëgg, en fait fi ma bëggee ñëw moom mooy comme Yàlla dafa la may casquette yu bari et que tey en Europe dañuy gis tamit des gens yoo xamante ne ils font des concerts privés. Par exemple gis nañu koo xamante ne moom day imiter Johnny Hallyday. Il fait des tournées ci mariage yi, des soirées privées, di ci il gagne sa vie et ce qui est légal lu am la. Mais est-ce que tey Sénégal yaa ngi préparé au-delà même de imitation bi nga mën ci joindre la comédie bi nga xamante ne di nga mën a def comédie musicale bi nga xamante ne Garou loolu moo ko lancé d'ailleurs?
Waaw, bien sûr, maa ngi ci sax, parce que yenn saa yi nit woo ma ci programme mariage wala yu mel noonu, ma daal defar ba mu baax. Wax dëgg Yàlla, ci imitation ak ci comédie ak lépp. Waaw, maa ngi ci bu baax.
Jouer genre théâtre bu daw raconter ci une histoire en chantant.
Waaw, raconter histoire ba pare def ko wëy, orchestre nekk ci sa ginnaaw. Ndax la preuve en est que bi ma amee woon première partie bi ma defaloon anniversaire u Viviane daaw King Fahd, presque 3 jours laa ci teg, waa DR jël ma.
Ouais.
Ma dooral leen benn soirée fële ca hôtel bi nekk Somone. Mais ma jël waa Jolof Band, comme mu mel ni ñoom Ibou Mbaye ak Sida ñoo ma tëggal. Ma door ko soirée bi ba mu jeex ba fajar.
Ah.
Assuré ko, waaw.
Non mais en tout cas on est très content. Donc xam naa ne album moom peut-être que pour l'instant ci ay imitation bi ngay gën a yëngu. Mais guddi yii nii lan mooy vraiment sa préoccupation par rapport ak li nga xamante ne moom nga lancé, muy imitation bi et puis comédie musicale bi?
Bon, ba damay jëkk ci album bi nga wax. Ndax li ci sama bopp bi, li ci nekk ëpp na album. Man su Yàlla may na ma, su may dugg studio sax du ma bind. Comme booy ma woon sànq, binduma ko. Am na ci yeneen yoo xamante ne nii tamit binduma ko. Day nekk sama xel rek.
Talent.
Ma ñëw, gars yi ñëw tëgg, ma wéy ko nii mu jàll. Am na ci yeneen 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 yoo xamante ni mën naa tax studio léegi génne ko, te moo tax album jaaxaluma, wax dëgg Yàlla. Te it maa ngi ciy dox bu baax a baax, incha Allah dina ñëw. Waaw.
Dégg génne ko vidéo bi, ah génne dafa ko vidéo boo xamante ne par exemple gis nañu nga woon fi benn way woyoon ci Cheikh Amar.
Waaw.
Mu nekk woy bu neex waaye macha Allah.
Reggae ba.
Ah, rajo ba, reggae ba et tout ça.
Reggae la woon.
Donc reggae, mbalax, rap, tout ci yaa ngi
Rap. Parfois di dooral intro rappeur yi.
Mooy talent, li mooy talent, talent rek moo nekk ci moom, waaw.
Reggae la. Yor naa fi zouk.
Rap.
Kii nu mu tuddati, afrobeat. Yor naa yëpp ci, mu ngi sama téléphone, yëpp a ngi fi ah. Waaw.
Ok.
Bu ma ko dajal woon tey mën na nekk album.
Album waay.
Mais dama ne jotagul. Instant bii nag ah. Jot na nag, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi ci yoon.
Waaw, jot.
Ndax bu la Yàlla xalamale moom, feccal rek def ba mu baax.
Jeex na.
Incha Allah.
Kon ñu découvrir beneen bi, beneen titre bi.
Mu ngoog nu ñëw.
Aïcha.
I see trees the green, red roses too. I see it bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see sky the blue and clouds so bright, the bright blessed day, called the night. And I think to myself, what a wonderful world.
Rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces are people going by. I see friends shaking in, saying, how do you do? So really say, and I love you. I heard babies cry. I must and grow much more than I never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.
Mais bi ni koy woyee metti na de. Nga moytu boo koy woy.
Ah, pourtant nag, waaw, pourtant nag je me sens à l'aise bu ma koy wéy.
Waaye mais dafa metti daal, woy bu méttee woy la. Ni nga koy woyee da ngay onk ak yooyu, da nga moytu daal.
Maa du ma def li ñu waxoon ci xale yi sànq avant ma koy wéy.
Waaw kay, moytul bu baax. Waaw, on sait jamais, on sait jamais. Yow nga woy ko ndànk, parce que woy bi dafa laaj technique bu technique yu metti.
Ma jël toile bi ñu te ma jiital toile bi ñu takk ci ginnaaw, takk ci kanam,
Moo gën a rafet de, parce que on sait jamais, lu ne mën na la caa fekk de.
jël morceau war sa wax sa ba lal ca kaw.
Dina am lu la ca dab de ni nga ko. What a wonderful world.
What a wonderful world. Ice skies blue, red rose too, ice in bloom for me and you.
Eh waay, eh waay,
And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world.
Ah, il a
am post lañ lay mayaale nga yóbbaale booy woy lii ngay woy di.
c'est
Et mais nan lan mooy projet yi?
Bon, projet yi mooy préparer album boo xamante ne nii ñaar lay doon. Benn bi mbalax la bu ànd ak ay xalam ak lu nekk, dama koy varier. Beneen bi cover yi.
Musique sénégalaise.
Bon, Non, boobu du am imitation, du am benn imitation.
boobu du am imitation, ah boobu yow.
Ak beneen bi nag international boo xamante ne nii kenn ku ne mën na cee gis boppam. Ba Kiara mi sax mën na cee gis boppam.
C'est bien ça. Dëgg la.
Parce que boo jëlee It is a man world mu ànd ak Pavarotti. Oh, morning going baserema in a song. In por me si quattro mel palmo mia iro vire ci gis boppam.
Ah, c'est bien, c'est bien. Donc album bi di nga ko génne, yaa ngi ci liggéey, on est très content. Yow suñu fierté nga. Voilà, fierté Télévision Futurs Médias nga. Tey bu ñu demee ba projet yi taxaw, nga def ay titres de lancement, ñu tuddee ko cover wala imitation booy def, nooy tànnee ñi ngay imiter?
Bon, mooy ñi nga xamante ni ñoo laa gën a miin rek.
Ah.
Parce que comme lu mel ni Louis Armstrong mi dama ko yàgg déglu, man dama yàgg déglu musique mag. Ba ci salsa bi, ah Pape Cheikh.
Ah, ñoom Medoune Diallo, ñoom Labba.
Ay Medoune Diallo bien sûr. Waaw, mu ngoog ñoom ñëpp damaa yàgg déglu musique mag ñi.
Lamba Socé.
Léegi nag ma gis ni bon loolu warul dee. Ndax lu neex la. Ma ne naa jéem a essayer indiwaat loolu. Tegaat ko ci, tegaat ko ci, tegaat ko ci temps xale yi xam lii mooy lan. Parce que aussi jàpp naa aussi vraie musique la. Musique bu dal la te mag ñi dañ ko mën a déglu. Damay liggéeyal dëggal gone yi, dëggal mag ñi.
Voilà.
Loolu daal laa ci jublu incha Allah.
Voilà, donc tu restes avec nous puisque léegi ñu jeexal Yeewu Leen bi. Avec beaucoup de plaisir ñu recevoir la tey, nga nekkoon invité bu Yeewu Leen, sachant que dinañ la gis ci seetu bi ci Télévision Futurs Médias, yow ak doyen. Donc projet yaa ngi noonu, album buy génn, double album, benn bi international, beneen bi national, ak ay spectacle yoo xamante ni yaa ngi koy préparé. Xam naa loolu yëpp buñ ca tollee dinañu ko annoncé téléspectateurs yi.